Boo xamante ni bii noonu la demee, kenn nattablewul ni tàbbi ci mbooloo mu leen gën a jege Yàlla dootu bari. Ah, en tout cas pas au niveau massal. Mbooloo mu tol nii te ku ci jóg wax ci Yàlla lu tol nii, xam-xam bu wére nii, bu dëgëre nii, Sëriñ Saaliw rekk musa def googu kéemaan mustam. Waaye ay murit lañu tey nag, yàgg nañu fi de, yàgg nañoo màggali de, ku baax ku ne jaar na fi. Waaye lii mustaam man day xawma bii université nan la fi ab murit deeti daje di wax nit ñi leneen. Te lii kat yombul, doo dag koy jàng ci téere, déedéet, da ngay jébbalu. Lii jébbalu ci un maître parfait mooy sëriñ bu matub sëriñ, moo la mën a may ci jëf ja ngay jëf ci moom muy ndigal ya, moo la mën a may xam-xam bii. Waaye boo ko jàngoon ci téere, boo taxawee ci biir mbooloo, boo ko bëggee restituer gag lu tuuti moo lay gagloo, doo ko man. Ce serait une connaissance théorique non assimilée. Ce serait une connaissance non réalisée en soi. Doo ko man. Kon lii danoo jébbalu di liggéeyal sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa, mu may nu xam-xamam bii nu di ko waxe. Ah, kon xam-xam bi da ngay jébbalu. Jébbalu ci kan? Jébbalu ci sëriñ bu matub sëriñ. Yoonu murit nag ma yëgal leen ni képp ku jébbalu Sëriñ Tuubaay nungu. Foo mën a jébbaloo, bu sëriñ bi dogalee ci yow nga war a doon murit, tudd murit, koo jébbalu ci moom Sëriñ Tuubaay nungu. Sëriñ Saaliw mii mooy nungu njébbal yi, ndax ak ruu ngay jël di ko jébbale ci àddina sii ak àllaaxira. Te da ngeen di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yahut yi nga xam ne ñoo jógoon Xaybar fekki ko di ko diingat. Booba ba ñu koy laaj lan moo di ak ruu, laaj nañu ko laaj yu bari yu ci ne sunu borom daa yónni Jibril mu wax ko tontu ya ba mu des ak ruu. La ko ni dinañ la laaj ak ruu, waaye bu ci jéem a xam dara ndax xamoo ci dara. Ak ruu nee leen mbirum sa borom mu ngi ci alxuraan. Jébbalu di joxe ak ruu, nungu ak ruu, ku dul Sëriñ Tuubaa mi sunu borom xamoo ci dara ak ruu dara. Yonent bi ngët ji bindeef Yàlla xamal na ko ne xamoo lu dig ruu astama keneen. Te foo wëññi ko ni gaa ñi jébbal naa la sam bopp, gaa ñi nungu, moo seen ruuga fuñ ko def bu fekkente ni ñoom ñooy nungu. Sam bopp lay tàmbalee kat. Sëriñ Tuubaa rek kay nungu. Jébbal naa la sam bopp, Sëriñ Tuubaa rek kay nungu. Waaye jébbalu ak jëm ci Yàlla Ku jébbalu ku ne sa vocation mooy nga jëm ca Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa daa wax ak nun ci Masaalikul Jinaan, booy jébbalu na nga jébbalu ci ku yegg, ku jaar ci yoon wa jëm ci Yàlla ba yegg, xam yoon wi, xam obstacle ya, xam la cay jommale, xam saytaane ma cay dogalee. Boo jébbaloo ci ku xamul, maanaam ku demul ba yegg ca Yàlla, Yàlla wóolul ko boppam, joxaat ko mission mu dellusiwaat ci mbooloo mi ngir mën di jël di delloowaat. Boo toppee ca kooka it doo yegg fa mu jëm rekk la la jëme. Sëriñ si bari nañu, ku jeexal ab téere daal di def sa bopp ab sëriñ. Képp koo xam ne man ngaa tari ay saar daal di def sa bopp ab sëriñ. Sëriñ nag daa am ak sëriñ ak sëriñ ak sëriñ. Sëriñ buy jàngale ab ustaas maanaam daa bokkul ak sëriñ buy jàngale xam-xam, xam-xam entendu dans son sens externe. Sëriñ bi mën naa doon sëriñ bu lay wax li Yàlla bëgg te digle ko ak li Yàlla tere. Mën ngaa jàng ba doon alim, mën ngaa jeexal téere yépp, xam li Yàlla digle ak li mu tere, nga di ko wax ni kooku it sëriñ la. Sëriñ si am na ci ñoo xam ni taalibe yi nekk ak ñoom ñu di leen jàngal li Yàlla wax ci araf yi, araf yi rek lañ mën a tudd, waaye li mu ëmb xamuñ ca dara. Ñii mën nañu sax firi pirim kaw, mën a wax li Yàlla jublu ci ji wax, li mu ci bëgg ak li mu ci tere. Waaye nun bun naa sëriñ, Seexul murabbi la nuy wax, ku mën a tërbiya góor, maanaam koo xam ni man ngaa xam liy woppi xol, li nekk ci nit te tere koo yegg ca Yàlla. Sëriñ bu matub sëriñ a tax may wax, te sëriñ bu matub sëriñ benn la fi, Sëriñ Tuubaa rekk mooy sëriñ bu matub sëriñ. Noonu dañu ko mën a tuddee, ndax loolu la indee boppam, loolu la nu won. Moo fi yóbbu góor ca Yàlla, moo lay gërëm, Yàlla gërëm la, te yegg ca Yàlla mooy am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon gaa ñi bari nañu, ñi wooye seen bopp bari nañu sëriñ, ñi wooye seen bopp sëriñ bari na. Te koo ci ni damay jébbalu kat, moom fitu ni la kaay ma nangul la ko. Dans une certaine mesure buñ doon yem foofu sax du garaaw, ndax fu waay jébbaloo Sëriñ Tubaay nangu, fu waay jébbaloo. Sëriñ Saaliwu mii moo wax ak man, moo ma ni fépp fu waay jébbaloo jël loxoom bu tedd ba teg ci dënnam ba ni ma fii la. Te réew mi danoo dem ba sëriñ si, Sëriñ Tuubaa may na leen ab jay lool. Dem nañu ba yoonu murit dañu ko séddale daanaka ay kër. Man taalubeb kër sëñ diw laa, man taalubeb kër sëñ diw laa.
Dem nañu léegi ba yoon wi mel ni ay tariixa, ku ci ne woon ni maa gën, maa man, maa sut, maa raw, te ñépp di ay taalube. Yoon wi lu ci kaala rëy rëy rëy, lu ci sant rafet rafet, ñépp taalubey Sëriñ Tuubaa lañu, te Sëriñ Saaliw mii mooy Sëriñ Tuubaa. Te loolu daa yomba xam. Te taalube yi am ci sëriñ soo xam ni dañ leen a def daanaka ay fonds de commerce, une clientèle électorale wala un groupe de pression, nga xam ni da ngay wone mbooloo moo am ngir bu la président recevoir xam yow noo tollu, loo fa ñaan ñu jox la ko. Te loolu taxul nit ñi jébbalu. Jébbalu mooy rattachement initiatique. Mooy lan? Mooy fekk kum la wóor ni kii Yàlla ne ci moom, nga jébbal ko sa bopp àddina ak alaxira, di wéyee ndigalam, mu wóor la ni li nga takkool mbirum Yàlla la, waaye du koy ubbi téere di jàngale. Te takkoo googee nga takkoog mbirum sunu borom moo la boole ca siraatal mustaqima, cette colonne de lumière, cette voie droite qui mène vers le Seigneur. Loolu yi mooy jébbalu, mooy rattachement initiatique. Loola kenn rekk la, muy sëriñ bi. Sëriñ boobee nag moo créé des centres secondaires rattachés au centre principal. Képp koo xam ni moom tërbiye na la, gërëm na la, liggéeyloo na la, jox na leer, jox la leer ga ba def ci yow ab cër, créé na ci yow un centre secondaire. Centre secondaire boobee bu ko joxee ndigal mën nañuy jaar ca moom di jébbalu. Kooka kat xamul lu di ak roo, waaye am na ndigal. Ku jébbalu ci moom, sëriñ boobee mooy nangu, mooy kenn ki. Waaye bu la ko nangulee, centre secondaire bii nga xam ni ci ngay jaar moom bu jub la, ndax ce centre là est directement rattaché au centre principal qui constitue la manifestation de cette colonne de lumière descendue du ciel. Parce que principe la, sa manifestation concrète mooy jëmm ji nga xam ni moom moomee moom la ñuy wax Serigne Touba. Kon sëriñ si ñoom ñëpp ay taalibe lañu. Da ci am ñoo xam ni donne nañ ko ci seen maam wala donne nañ ko ci seen baay. Ña nga xam ne ñoo toppoon seen maam ak seen baay, nit ñi wekk nañu leen ndax seen jëmmi maam ja, ndax seen jëmmi baay ja na leen Sëriñ Tuubaa defoon, ba mënuñu leen a wooye leneen lu dul ay sëriñ. Waaye ay sëriñ de fait bokkul ak ay sëriñ réalisé. Waaw, dañ la naa sëriñ nga rek, waaye lañu la wax doonoo ko, dangaa doon rek. Bu ko defee sa maam peut dans le temps avoir été un centre secondaire par rapport à Serigne Touba, waaye yow mi amul réalisation bi doob centre, ndax le centre que constituait ton grand-père ou ton père, ce centre a dégénéré, il n'est plus un centre authentique.
Te moo bari léegi ci réew mi. Diwéy sama maam, diwéy sama baay, taalibe yi ñëw di jébbalu ci yow, di jàppale sa maam. Loolu erreur la. Te nit ñi lii de li ma wóor mooy xam-xam bii ngeen di wesaare bu généralisé, nit ñi danañ yeewu ku ñuy jébbaloo, te dinañ xam ci ki ñuy jébbalu ko mu. Loolu lu mat a xam la, ndax da ci am loo xam ni dañu koy jël di wuti xam-xam, te mooy njàlbéen gi. Kuy jébbalu xamal ci koy jébbalu. Sëriñ si au pluriel ay taalibe lañu. Bala ngaa jébbalu ci ab sëriñ, xamal ba xam ndax kii mën na laa yóbbu ca Yàlla wala déet. Ku amul ngërëmul Sëriñ Tubaa te Sëriñ Tubaa jox la ndigal, am ngërëm li daa doyul, ndax da ngay am ngërëm li am ndigal. Sëriñ bi mën na laa gërëm, yow yegg nga, waaye yegg ak yeggale daa bokkul. Du ñëpp ñoo am kóolu tëb yeggale benn. Ñaareel ba, du ñëpp ñoo apte à conduire les autres vers la proximité. Tout le monde n'en est pas apte. On peut être apte à être agréé, à avoir le ngërëm de Serigne Touba, mais tout le monde n'est pas apte à conduire les autres vers le Seigneur. Kon bala ngaa jébbalu, réfléchis, ndax li tardeel ñu bari mooy jébbalu ci sëriñ bu matub sëriñ. Mën a jàngal xuraan lool, lu baax la. Mën a firi prix bu kaw, lu baax la. Man ni diwéy sama baay, lu baax la. Sa baay baax, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, joxoon ko cër, lu am solo la. Waaye nag sama baay baax na, man baax naa automatiquement, loolu amul, loolu amul. Bala ngeen a jébbalu, seet leen ci ki ngeen di jébbalu, ndax yegg na wala yeggul. Xañ na sax mënu leen a xam ku yegg ak ku yeggul, waaye kat ñi naa yegg naa wala yegguma, ku yegg xam nga. Nit ñee dul xam ndax yegg nga wala déet, waaye ku yegg kat xam ko. Ñi naa yegg naa, mën na maa yóbboo, ku ci yegg ku ne xam nga, ku yeggul it xam nga ko, ndax ku yegg ñu won la ni yegg nga. Kon le choix d'un maître, d'un guide spirituel est un moment capital. Ku koy def, bul rabax rabaxi, seetlul, tànnal. Dëgg la, lu ci bari ay dogal la, xañ na sax doo ko mën a bañ, waaye boo dëggoo ci wut gi ngay wut Yàlla, sëriñ bi moom dana la gindi, dina fexe bëgg a gindiku. Bu boobaa nag moom ngay dégg ñii naan damay yeesal sama njébbal. Yeesalu njébbal, ku koy def ku ne xam nga ne fa nga jébbal woon xomaag na te demoo fenn. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek ngay jébbalu ci moom te doonaa damay yeesal sama njébbal. Boo koy yeesal ci kat nga koy yeesal, waaye keneen ku dul Sëriñ Tuubaa boo ko toppee te xamoo fu mu la jëmee, man ngaa yeesal sa njébbal ci koo jàpp ni moo la gën a jege Sëriñ Tuubaa. Kon njébbal yi dañ leen di yeesal. Boo déggee ñu naa ku jébbalu dootoo jébbalu, loolu waxi neen la. Ku jébbalu ci ku jëmul fenn, ku la mënta yóbbu, da ngay yeesal sa njébbal ci koo xam ne moo la gën a jege Sëriñ Tubaa, wala nga dem ci Sëriñ Tubaa boo ko mënee jot. Kon loolu leer na. Ñii naa jigéen du jébbalu, loolu it waxi neen la.
Jigéen ab jullit la. Li alxuraan sant góor la sant jigéen. Kon jigéen du jébbalu, waxi kasaaw kasaaw la. Ñii ni fi sama baay jébbalu lay jébbalu, man dey sama maam mooy kër sunu kër maam mooy kër diw. Waaw, sa maam ba muy jébbalu man naa am ka mu jébbalu woon sëriñ bu matub sëriñ la woon. Waaw, nga defee ni sëriñ bu matub sëriñ ku mu jur rek sëriñ bu matub sëriñ nga. Waaw, médecin bii bu doom ji dee bëri te jàngul pikir di pikiree, ku pikir doo dee. Ma ni loolu amul. Nañu bàyyi nun diwéy sunu maam kër diw la ne woon fa la nuy ne. Dama ni nit ñi, yéen ñii dey ñi ci seen maam nekkoon ay béykat bari na lool. Moo ndax yéen ba ngeen jógee métier mbéy ngeen jël. Waaw, sa maam ni nekkoon na lii kon moom lay ne foo ko teg. Dama ni seetlu leen mbir yi, kuy tàbbi ci barab xamal ca la ngay tàbbi, kuy tàbbi ci barab xamal la ngay tàbbi. Jébbalu naa, jébbalu mooy joxe sa bopp, war a jëfee ndigal di bàyyi tere ngir yegg ci Yàlla. Jébbalu moom képp koo xam ne kii yaa ngi koy def te xam lu mu mooy yow dangaa namm ci Yàlla. Ndax diine ji kat ñaari mbir la. Ñi nga xam ne àjjana moo leen yëkkati, ñu ragal safara bëgg àjjana, ak ñi nga xam ni bëgguñu àjjana ragaluñu safara. Ñoom daal diggante bi seetuñu ko, ñoom dañoo bëgg a yegg ca Yàlla. Mooy lan yegg ci Yàlla? Mooy avoir obtenu la délivrance. Ndax jaamu Yàlla bu fekkente ni mënulaa yóbbu ca Yàlla, li nga gën a mën a am ca loola mooy dem àjjana. Le paradis, son bonheur est limité et il est conditionné. Àjjana yu neex ya nga fay dégg am na fu mu yem de, te it daa am ci luñ koy teg ngir nga mën koo am. La weesu foofa nag mooy ce qu'on appelle la délivrance. Waaw, dem ba takk ci sunu borom ba weesu nit, tàbbi ca principe ba, le principe divin. Kookee moo délivré Yàlla. Képp koo xam ne jaamu nga ko, liggéeyal nga ko ba seey ci moom, waxatoo waxi àjjana. Dëgg la, neexitu ëllëg ci kàllaamay wolof dañ koy tudde àjjana, waaye yegg ca Yàlla ak àjjana bokkul. Képp koo xam ni bëgg nga bu ëllëgee un bonheur permanent qui s'assimile au plaisir qu'on a dans la lumière divine, da ngay jébbalu, wut ngërëmul Yàlla, yegg ca. Ndax yegg dafa bari. Boo jóge woon Ndar ñëw ba ci diggante bi, man nga ni yegg naa université. Boo taxawee ca buntu ba gis làmp yi, man nga ni maa ngi université. Waaye université surface bi rëy na, te am na foo xam ni man ngaa seen université ni yegg naa. Yegg daa nungoo ñaqal sëriñ bi, nanu ko nunguy sant. Loolee ku ca nekk te caaxaanoo, am pëstéef te Yàlla dogal ko ci yow, di nga am ngërëm. Ngërëm loolee mooy yegg ca Yàlla. Man ngaa jëf ñu gërëm la, Keneen jëf lu ëpp li nga jëf, ñu gërëm ko. Bul yaakaar ni yéen a yem fu ngeen toll. Kon nanu góorgóorlu te sax ci jëf ji. Jëf ji mooy ndigalam yi mu nuy digal. Murit yi nag am na ci ñoo xam ni boo demee di joxe addiya, nga xam ni yaay apprécier sa bopp, dem di joxe ji sa addiya kem noo ko mëne, wala nga dem xel koom te kenn woowu la fa te yoroo digal, te la la fa yóbbu, ka la fa yóbbu amul ndigal. Wala nga romb rek gaa ñi béy, nga ne ah, tool sëriñ baa ngi, kon nag naa fi ne damay liggéeyal sëriñ bi. Foo toll dégg damay liggéeyal sëriñ bi, damay déet déet, loolu tuddul liggéeyal sëriñ bi. Yaa ngi def lu baax ci sëriñ bi. Yàllaa ko wax, boo defee benn ma fay la 10. Ngay am door a tudde la ngay def liggéeyal sëriñ bi. Boo amul ndigal la ngay def ci sëriñ bi di yóbbu addiya, wala nga dem ca xayam nga jël bale di bale, wala nga ñëw fekk ndaam la nga dem rooti di ci def, loolee lépp lu baax la. Waaye buñ la ko santul, buñ la ko digalul, mënta tudd liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi, sa condition sine qua non mooy sëriñ bi jox la ca ndigal. Am na ñoo xam ne it dañuy dem fa sëriñ bi ni ko am Mbàkke, nun de danoo bëgg a dem Italie, danoo bëggoon nga jox nu ndigal. Wala man ne Mbàkke damaa bëgg a takk soxna, bëgg nga jox ma ndigal. Ndigal de su ko quérir, le ndigal n'est pas quérable. Da ngay dañ ndigal sëriñ bi c'est spontané, ndax fa mu koy teg ci baatin ci diine moom moo ko xam, la lay jariñ moo ko xam. Ndigal kenn du dem ci diw naa ko jox ma ndigal, loolu tuddul ndigal. Da ngay tàggoo, sëriñ bi mën na caa ànd, comme mën na laa am lu mu la wax ni la tee ngaa defe nii. Bokkul ak ndigal. Ndigal bokkul ak koo xam ni sa doom da nga ko bëgg a nàndal xarfal, dem ci sëriñ bi naa ko man kat damaa bëgg a xarfal sama doom keroog ajjuma, damaa bëgg ndigal. Déedéet, loolu du ndigal. Baa ndigalam di ñëw ci yow, ku topp ci yow nga di ko jox ndigal. Man dey moo may woo, ma ñëw mu ni ma dama bëgg nga dem xel koom, dajaleeli ma, naafal ma, déqil ma, ndax tool ya kat dégg naa gerte ga daanaka mu nga yàqu. Moom mën ngaa dajale mbooloo mu mat junne. Ma ne ko Mbàkke mën naa 5000. Mun ma kon nag digal naa la, demal xel koom yàgg sa mbooloo ngeen dajaleel ma. Loolooy ndigal. Man imaginer wu ma dégg ni gerte gi ñor na rek ma dagg ca làgg ga dikk ni sëriñ bi bëgg na ko déqil, ma dem di déqi teg ko ndigal. Déedéet, sëriñ bi xam na li mu bëgg. Sëriñ bi doye diwul te du fàtte. Sëriñ bi lu ko war, li mu bëgg teg ko ci ndigal. Ndigal pay ga daa seer. Sëriñ bi du ko jox n'importe qui. Ci sëriñ bi digal da koy tànn. Becco ma ne ko Mbàkke, mun ma sama daara yi ñibbi géel jee, bëgg naa nga tabaxal ma ko. Ay loolooy ndigal gaañi. Ma woo leen, demu leen woona. Waaye gaañi loolooy ndigal. Waaye fekk naa fee néeg sëriñ bi jooy rek, ma ne naa ko defaraat, lu baax la. Waaye bokkul ak ndigal, du liggéeyal sëriñ Tuubaa, santuñu la ko. Yooyu da di notion dafa bari ci yoonu murit yoo xam ni moom la nit ñi doxe, te c'est fondamental. Le savoir est fondamental.
Ba tax na képp ku Yàlla dimbali ba nga ànd ak sëriñ bu matub sëriñ, mucc nga ci yooyu. Ñu ni jigéen du jébbalu, loolu amul. Góor ak jigéen ñëppay jébbalu. Waaw waaw, mag ak ndaw. Bu fekkente ni gone gi tuuti na ba amagul conscience mën a xam lan moo di jébbal, na ànd ñooñu ka nga xam ni muy kilifaam ci saayir, ka am ab dogal ci moom ci fa mu toll ci at, na dem jébbale ji ko. Bu dee jigéen, bu fekkee ànd naag borom këram, na ko borom këram jébbale. Bu ko jébbalewul, na jébbalu te ba ko fa. Man de dama cee am exemple. Damaa ànd ak sama benn collègue Ndakaaru, c'est un ami, mën na maa tudd turam, Moustapha Diaw, qui fut directeur de cabinet du ministre de la culture Alioune Sène. Maa ànd ak moom ak soxnaam. Sëñ Béthio, man kat damaa bëgg a jébbalu ci Serigne Saliou. Ma ne ko wax ko Moustapha. Mu ne Moustapha damaa bëgg a jébbalu ko. Wax ko Serigne ba xam muy tontu. Mu ne Serigne Saliou damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ko tàllal say loxo. Billahi wallahi taala, c'est un cas concret. Bu la sa jëkkër nungu la jébbale, jébbalul. Li ko Alxuraan sant rek la la sant. Amul sama jëkkër lii la du ma jébbalu, ab tijaan la, xaadir la, ibaadu rahman la, kon nangam ak nangam lankal. Boo jàkkaarloog Serigne Touba jébbalul. Ah waaw, maa fekkee it nag, te je m'adresse aux filles. Maa fekkee ku ñëw ci Serigne Saliou ni ko man day Mbàkke sab taalube laa, waaye daa am ku ma bëgg te du taalube Mbàkke, waaye waxtaan na ma ak moom ba nee na ma bu ma jébbaloo mu bàyyi ma ci sama yoon. Sëriñ bi ni ko ah, na la wax dëgg de, bu fekkente ni mën na laa bàyyi ci saw yoon, ndegam mën nga laaj, mën ngaa dem ànd ak moom, waaye bu la ca dul bàyyi, jëlee la ci yoonu murit la yóbbu feneen, dara jaru ko, àddina jaru ko. Won ginnaaw Serigne Touba dey ku ko def boo dee lakk. Ah, il faut faire attention. Serigne Touba kenn du ko won ginnaaw. Serigne Touba ku ko won ginnaaw alko, te fii ci àddina nga koy gisee balaa ëllëg. Waaye di jigéen fexe ba jébbalu dugg ci koo xam ne bu ëllëgee nobel dina tax boo nee Serigne Touba mu toj saw ngaam te doo ca mën dara, masi bala ëpp naa def. Billaay jëkkër jaru ko, jëkkër jaru ko de. Kon mbooloo mi it da cee am ñoo xam ni man nag sax ci sama waa kër bariwu ci, wax dëgg Yàlla, bokk ci mbooloo bu ndigal ñëwee li sëriñ bi laaj mat, yow joxe woo dara, nga raaxaloo ci biir mbooloo mi te naa a def nanu nangam, waay nun noo tabax ñibi gël, nun noo def lii, noo def laa, te bi ñu yenn ci biir gi sax yenn woo, yaa ngi raaxaloo ci biir gaañ yi, dàq waxtaan ñëpp, te boo ñëwee yaay dàq ñett li ñëpp. Attention gaañ yi, bu kenn nax sa bopp. Lu tol ni sarra boo ko defalee Sëriñ Tubaa ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan mu fay la, waaye ku deful dara doo fayu dara. Bàyyi leen bu ñu laajee toggi àllarba yi joxe woo dara, te foo tolluy waxtaan naa nun sëriñ bi nooy togg altine talaata àllarba te defoo dara, ëpp naa def. Ab liggéey boo ca bokkee am tawféexi ndigal di ñëw ci yow, Ndax ñëpp mënuñu ko am. Kon boo jotee ndigal, da ngay xar sa tànkub tubéy ba bu la kenn mën ci ndigal la. Nii la demee. Yooyu dafa bari ci yoon wi, yoo xam ni ay obstacle la à la réalisation spirituelle, te ñu bari ràññet la wuñu ko, di ci juum. Ma bëgg yéen ñi nga xam ni mel na ni mucc ngeen ci, ngeen gën a góorgóorlu. Képp koo xam ni amoon nga ci lu la fët, nga laaj ko ba gën koo xam. Ci loolu nag foofu laa yem. Bàyyi leen ak kàddu, may leen 30 minutes ngeen laaj ma lu ngeen bëgg a laaj ci yoon wi. Lu ma ci xam wax leen ko, lu ma ci xamul ñeneen a ngi fi ñu wax leen ko. Bu ma nuppee dinaa jox kàddu Sëriñ Jibi Mbeng mu waxtaan ak yéen fii. Barabu xam-xam la, bu doon ci saa yi rek ci université la nu ne. Li ñu fiy joxe sax tuddul xam-xam, ndax lépp Yàllaa koy sàkk. Te fii njàng mi, l'enseignement qu'on y prodigue ne se rattache pas au principe divin. Fii li ñuy jàng, njàng mu këtt la. Waaw, ndax luy am lu ne Yàlla la sàkk, xam-xam bu wàcc Yàlla ko sàkk. Te boo dogalee xam-xam bii ngay jàngale fii à ras de sol, boo ko coupé par rapport à son principe premier, xam-xam nekkatu ca. Xam-xam bu dee mat, bu dee physique, bu dee grammaire, bu dee lu mu mën a doon, boo ko takkalewul ak principe divin ba, këtt nga xam-xam ba, du xam-xam. C'est un savoir profane qui n'est pas un savoir, qui n'est pas une connaissance, c'est un savoir. Kon xam-xam bii ku ko bëgg da ngay jege ku ko xam. Un cheikh réalisé spirituellement parlant. Man dey sama baay doon woonub sëriñ, sama maam musta doon ab sëriñ, musuñu am kenn ku leen topp. Man maa topp ku ma tub sëriñ, mu def ma sëriñ, seexal ma, boole ma ak mbooloo. Ku bëgg loo xam ci yoonu murit, néew ma xam naa lépp de, laaj ma, ma wax ak yow, ndax man mii la ñu sutti leeru xam-xamu yoonu murit ci man kem la fa ma yem. Kon rajo baa ngi, képp koo xam ni ci yoonu murit am nga loo lu leerul ci yow, kem na ma ko xamee, boo ma ko laajee ma wax la la ma ca xam. Bu ma xamul dinaa jox keneen ku xam léegi ci biir mbooloo mi. Kon rajo baa ngi, lu ci waay bëgg a laaj na ko laaj.
Asalaamaaleykum ci jërëjëf sëñ Saliou Mbacké. Man nag laaj bi ma bëggoon a laaj mooy ci wàllu xam-xam traditionnel ji nu jot a am ci gëstu, mooy du point de vue de la réalisation spirituelle, il y a eu plusieurs méthodes yu nga xam si ni jotoon nañ ko xam, yu mel ne ko ay werd yu ñuy joxe, wala am ñu nga xam si ni ñu ngi expliquer réalisation spirituelle bi à travers les cinq piliers, te werd fës ci itam ba tey. Ñu gis ni ci wàllu cant gi, ni ñu ko mënee exprimer mooy wàllu yëg-yëg la ñuy am, te yëg-yëg boobu dinañu yóbbu ci ay niveau yu nga xam si ni dañ ciy communiquer ak sax sunu yeneen mbokk yi nga xam si ni peut-être même expression yëg-yëg yi ñu koy am, ñu ngi ko am à travers des wérd ak yooyu, ba ñu leen ci wax ci lu ñu xamul. Maanaam mu mel ne yow ci cant gi da ngay dem ba nit doo ko xoolati en tant que nit rek, mais yaa ngi gis ci à travers nit ki ay am yuy dox. Bon, dafay mel ne doo ko lëkkale teg xar yi wala bàyyi ma yi wala dara. Da ngay gis ni c'est des êtres qui dépendent directement à un principe divin. Noonu ngay xoolee nit ki, dafay dem bay day dindi ci yow maanaam li ñuy wax ab rëy, parce que maçon beeg mécanicien beeg ingénieur bi nga bokk yemale leen rek mooy def différenciation ak yéen, mooy wàllu taalibe gi. Ma bëggoon xam Rapprochement boobu noonu par rapport au cant, les cinq piliers divins, nan la amee rapprochement par rapport au cant? Parce que dafay mel ne cant ki alors dafay dëxëñ non seulement cinq piliers divins yi, mais aussi en même temps wérdu yooyu yëpp dafa mel ne dafa tasaaroo ci biir cant gi, parce que même yëg-yëg yi ku bi ñu ci am ñun cantaaku ni ku ci amul bu nu toll itam fooxu nañ ko ci wàllu waxtaan bu ne. Boobu moo doon première question bi. Ñaareel question bi nekk ci wàllub diine bi ma doon gëstu fan yi ci benn suuraat bu mooy bu njëkk bi bi nga xam si ni sunu borom daanaka ci la tijjee lu bëri, muy Fatiha. Bi ñu koy gisee ak ci wàllu waxtaan bi ci diggante ni ñu ko jëlee ci jalaal ji ak jamaal ji, dañuy dem ba gis ni ci Fatiha bi nga xam si ni lu mu nekkut wérut, sunu borom dafa mel ne ñaari langage la jëlee foofu, parce que ci début bi dafa doon présenter boppam di wane ni que moom océan de générosité rek mooy aji baax bi, mooy borom yërmande bi, tàbbal ci benn baatub cant muy cant làmmiñ, dellu soit exprimer waat que mooy borom yërmande bi. Waaye ba mu dellu soit dafa mel ne beneen baat bi moo koy wëlbatiku di ko tagg, mooy maliki yow mi diin yaaka nax ba du yaaka na seen ba jeexal, mu mel ne keneen a koy tagg. Donc yaa ce n'est plus le transcendant, mais c'est l'ascendant qui parle au transcendant, ou bien ni mu ko mën a comprendre, c'est Jamal qui s'adresse à Jalal dans la seconde phase, mais dans la première phase c'est Jalal seul qui s'exprime. Bon, ma am moon ci benn appréhension boobu muy wàllub yëg-yëg, mais du lu wér ci man, ma bëggoon ci am itam ab firnde. Jërë ngeen jëf ci.
Réalisation spirituelle mënee su koo amee ci werd. Réalisation spirituelle boo bëggee mu effective, da ngay wut sëriñ bu matub sëriñ. Sëriñ bu matub sëriñ moom ngay topp, mu di la digal di la tere. Loola moo la mën a réaliser spirituellement. Waaye werd mën na laa ubbi, werd mën naa ubbee ba nga mel ni ku seen source ba, di nga dem ba mu mel ni source lumière ba fa muy jógee. Werd mën na laa yóbbu ba nga yegg fa ci kaw boo dee werd turu Yàlla, waaye mënu laa réaliser. Ku jóg rek ngir réaliser spirituellement ne ci werd, man ngaa dem ba seytaane dogale la, dof loola aka bari ci ñuy werd. Danañ la won loo xam ni seytaane képp la. Boo dëggoo nag sa làmmiñ wi di tudd sunu borom, sa xol bi du ko yëg, te nga jël ko en permanence, man ngaa dem ba gis la source de la lumière, waaye fa nga yem doo ko weesu. Li nga wax nag ci Fatiha, sunu boroom la ciy wax yërmandeem, waaye it di ci wax ki mu doon, di ci xuppe, di wone ni mooy borom bi, mooy buur, te buur mënta am tey dag amul. Di ci wone ni bu mbégam ak yërmandeem ameet ak meram am na. Dëgg la, mbégam moo jiitu meram. Loolu moo tax waa ahlu tasawuf ni ñi nga xam ne Yàlla dëll leen safara, danañu dem sax safara, du ñu fa jóg sax nag, waaye safara day dem ba dootu doon safara si nga xam ni moom la ñuy gis, nga xam ni métit wi mu ngi ci gis gi rekk muy lakk nga gis ko, waaye day dem ba mel ni safara si yonent Yàlla Ibrahima jë, nga séen yonent Yàlla Ibrahima ca biir, nga di ko yërëm, sa xol bi ñeewante, te fekk na booba moo gën a raw glace, waaye dañ caa boole salaam.
Kon ci Fatiha ay parti parti la, y a deux principales parties. Bii sunu borom la ciy wax yërmandeem, bii da lay teg ci siraatal mustaqima, da ci wone kattanam. Man de loolu laa ci xam. Dinaa jox Sëriñ Jibril Mbeng mu jéem a wax foofu lu mu ci xam.
Waaw, dafa mel ne day fatihatul kitaab day xam-xam bépp da ko ëmb. Kon day mel ne ñu ko seex bi doon waxe léegi rek, alxuraan day mbir moo xam ne yoon noo ngi dog ngànt, waaye liñ ci jublu mooy jàngal rek mbooloo mi tuuti, ndax yàlla ba mu koy wàcce day dafa wax alxuraan rasulullaay ne ko maa ngi wàcce ci yow alxuraan li tubayyina li naasi maa nusila ilayhim. Wàcce naa ci yow alxuraan yow Muhammad ngir nga jàngal mbindeef yi li ma yónnee mbindeef yi, li ma wàccee ci ñoom. Te fatiha day mel ne alxuraan gépp ëmb na ko, baatinu fatiha. Kon géej la goo xam ne day mel ne lu jafee xam la, lu jafee dégg la. Yonent bi nag dafa dul jóg, mooy li cheikh bi jàngale rek ci wàllu xam-xamu téere yi ak sëriñ si mu doon wax. Alxuraan bu doon moom rek duñ xam nu nuy jullee, bu doon moom donga duñ xam nu nuy woore. Yàlla digle na ci julleegu woor rek, waaye yonent benn jàngal nu nuy jullee ak nu nuy woore. Moo nu xamal waxtu yi, waxtu woon koy julli ak ñaata rakka lay doon. Moo nu xamal koor gi wan waxtu lañ koy tàmbali ak waxtu woon koy dog, waaye loolu alxuraan jàngalewu ko. Maanaam ci gàttal daal sunu borom da ko wàcc ci rasulullah ngir mu jàngal nu. Jibril mi ko doon yónnee, mi ko doon indi ci yonent bi sax, yonent bi wax na ne lii mu wàcc ci man muy alxuraan, man na maa toog jàngal ko ci 10,000 at moom Jibril, te du tax li ma xam ci alxuraan jeex. Kon géej la goo xam ne day mel ne ki saayir si nag prime saayir mi suñ ko doon firi, li mu ëmb mooy yi mu doon wax. Alhamdulillahi ak cant gii nu fi tax a dajale ki yàlla jàngale, wane ne yàlla képp ko jagoo. Ndax lan? Rabbil alamina. Boo defalee nit moo la may xel ma. Bu nit ñi doon ay chauffeur oto mooy chauffeurum ñëpp. Boo defalee nit moo la may nangu ga, la nga ko defal moo la ko wërsëgal. Moo tax mu teg ci rabbil alamina jooju ngir ñu xam ne lu la waay defalit yàlla ci boppam moo jagoo cant ga, ngir lam la defal ab intérêt tax mu def ko, ca la ko ci yàlla fay moo ëpp lam la defal, ngir bëgg ñëpp di daje di sant yàlla. Ba buñ ko doon firi moom Fatiha day géej gu yaatoo yaatu. Kon daal coon ci sama gis-gis doon nit
Ba tey si jëmm yàlla ji nekk sa ba nga xam ne jeex na tàkk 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 tàkk, amuloo benn gànt, lenn li nga xam ne dootoo yëgati lenn dul suñu borom, sey sa ba jeex tàkk, ànd seeg dal, ànd seeg lépp nag sëñ bi. Loolu rek la ñuy ñaan sëñ bi si barke Sëñ Saalu sëñ bi.
Réalisation spirituelle day ay degré degré la, wax naa ko fi. Yegg ci yàlla mooy réalisation spirituelle. Yegg ci yàlla nag Sëriñ Saaliw moo ma ko firi ci waxi wolof. Nee na ma yegg ci yàlla mooy am ngërëmul Sëriñ Tuuba. Ah, ni ma waxe woon léegi, cofeel moo mën a yeggale nit fu jëfam mënta yegg. Cofeel daa féete kaw lépp, waaye cofeel it moo la mën a may ngay jëf ci sëb sëriñ. Sëb sëriñ boo ko bëggul am na noo xam ni doo ko ne jëfale, waaye sa cofeel bu soree ci sëb sëriñ, lu la sëriñ ba sant dinga ko def. Te cofeel ak jëf dañuy mel ni luy joxente.
Interaction diggante cofeel ak jëf. Cofeel mën naa yokk jëf, waaye jëf mooy dëggal ak cofeel. Bëgg naa la rek te wone woo ko ci jëf, sa mbëggeel wóorul. Sa jëfit sa cofeel a ko mën a mesurer ci sab sëriñ. Bu sab cofeel dëggoo ci sab sëriñ, dana feeñ ci sa jëf, sa digg ak sab sëriñ. Cofeel nag moo la mën a yóbbu ba nga seey, ndax dañu ni ci wolof, lu waay bëgg te dofu ca, booba mbëggeel ga des na. Lu waay bëgg te dofu ca, bañ ni kii dof na nag, booba mbëggeel ga des na. Man de naa la joxub xesa, c'est dommage que ça me concerne. Serigne Cheikh Jaxate, doomi maam Amsatu Jaxate, moo toog ci kanam Serigne Saliou ni ko Béthio mii dey seere naa ni na Abdou Khadir Jeylaani seeye woon ci Yàlla, moom mi seeye na ni yow. Serigne Saliou tontu ko ni ko wax jooji dey nga wax, waaw booba moom la sëriñ bi wax, moom la sëriñ Cheikh Jaxate wax ni ko te it kat nit warta seere lu dul lu mu xam, mooy aaya boobu sëriñ ji bi wax. Sëriñ Saaliwu tontu ko ni ko wax ji nga wax dey dëggoo na ni aayab alxuraan boobu nga wax. Waaw, ndax saay bokk dañ mënoon dof na. Fonctionnaire yi ma bokkaloon hiérarchie, ñu doon ay administrateur civil, booba maa nga Kaolack, gouverneur bi, préfet ba ak adjoint gouverneur yi dañoo mus a daje ni nu daal cheikh bi ñun yaa ngi delloo sunu garaat, ndax nun ay administrateur civil lañu. Booba may administrateur commune Kaolack. Nun danoo jàng ba nekk fi nu jàng, bokk ak yow garaat, te yow mel na ni daal da nga nuy rabaisser, ndax nii ngay raamee ci sëriñ si, nii nga xam ne buñ ñëwee daanaka tu ne te comportes pas en homme normal. Nun daal wax dëgg Yàlla yàgg nuy rusloo. Ñooña dañu maa teg ab dof, jàpp nañu ni administrateur civil gënu doon dama ko déprécier. Kon sa mbëggeel ci sëriñ bi bu demul bañ dala jaawalee ko dof, xamal ni seeyegoo ci sëriñ bi. Mbëggeel daal li wolof wax rek, boo bëggee te jaawale wuñ la akub dof, xamal ni booba sa mbëggeel des na.